Nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen a raw. Ki nga xamante ni nag mooy Rox, moom nag mi ngi gën a indi ay information si kaaw ki nga xamante ni mooy Karima Beauté, bay dévoilé li nga xamante ni mooy identité ki nga xamante ni Karima Beauté moom la nekkal. Ba tax na muy conseil ñi nga xamante ni ñoo nekk di ci wax pour ñu moytu bu baax. Su weesoo loolu nag, mi ngi ñëw ci ki nga xamante ni mooy Wally Seck. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi.
Nekkul xaritam de, dégg naa du xaritam. Dégg naa dafa doon defaroo rek. Bu ñëwee, bu ne ko 25 000, mu fay ko 50 000, may xale ya fay nekk 5000 5000. Dégg naa du xaritam de, dafa doon defaroo. Mais nekkuñu xarit yooyu di ànd di demalante di dikkalante, mais client. Yaa ngi dégg, du xaritam de. Bu yeboo ngeen def très attention, du xaritam. Da doon ñëw ci moom di defaru, mais du xaritam parce que musuñoo demalante, musuñoo dikkalante, kenn xamu ci sa këru moroom. Du xaritam. Te ba pare affaire Karina bi, Karina waa ji muy génnal commissaire la, commissaire bu mag la ci police. Moo tax man fi mu toll yëfi gan laa ci sol. Pour yéen ñoo nekk Sénégal di pokoleeru ci affaire yi, def leen très attention. Commissaire bu mag lay génnal. Ba commissaire bi ñooy wax de, barki Seydina Muhammad, commissaire lay génnal, commissaire police bu mag moom lay génnal. Commissaire bi moom rek la bëgg. Des fois nag ñu xaw a am ay ñagas-ñagas. Ah, pour yéen ñooñ di ci ubbeeku, ah, bu leen tudd tur de. Barki yonent bi, dëgg la. Waa ji mbëgganteel mu koy waaj a takk, commissaire police bu mag a mag a mag la. Xaw ma nag turam dëgg-dëgg lum ci doon. Bu yeboon nag yéen ñooñ pokaleeru, def leen ci très attention. Man ba ma xamee ne commissaire la, man laa raxasu ci kaa bi. Ah, lii de man maa leen ko wax. Barki yonent bi, billaahi wallaahi, waa ji commissaire la. Waa ji mi ba bëgganteel ki mu génnal 4 ans, commissaire de police la. Si je m'en tape ma, mais dem leen ngeen laajaat ay information. Ah, attention, pour lan? Képp ku ci tudd turam te tooñu la, defu la dara, bu la porter plainte da ngay am problème, parce que kenn la amal problème, ku jigéen ki la amal problème. Ñun ñii ñëpp di ci wax ni suñu tuur nekku ci, dañoo saytaane. Tey ji bu ma ko fi rëkkalee ne ko Karina lii, su ma porter plainte man maa ko tooñ. Keneen tam ku képp ku tudd turam, bu la porter plainte dañ lay ñaf ci kaso bi parce que yaa ko tooñ, parce que jotewut ak yow. Man mii bu ma ko tuddee ma porter plainte, man mii man maa ko tooñ. Ah, dëgg la, ku tudd turam wax ci moom, barke yonent bi, bu ngeen demee ci yoon doo am dëgg ci kawam. Ah, li mu def nekkul crime de. Li mu def nekkul crime. Kon ah, dëgg la de, barke alxuraanu karim. Non, déggoo ma de, crime la. Ah, génn ak jëkkëru jàmbur crime la, crime la ak fi réew mi toll. Yéen yéen a neex. Xoola kii naan wol Muhammad. Ah, man dama leen di dimbali rek pour yéen ñi nekk Sénégal de. Man moom mën naa wax, man sama yoon newu ci, parce que man mënul ci man dara, man mënul ci man dara. Yow mi laajte, ah, dama koo wax de, wax naa ko 3 mois ci ginnaaw. Waaw, ah, man daal en tout cas rox na ma jamais damaa am ndam, sama victoire bi daal. Waaw, zëlzëlee ngi noonu, madame Fall. Man dama leen a conseiller fii trophée Trace Award bi gañawu ko. C'est que xam nga lan mooy problème bi? Papa naa Faramareen, il faut mu am ku ko ragal, koo xamante ne du ko faale pour mu mën a gën a mën a avancer, parce que ñoom ñëpp dañ koo ragal. Aka ñu koo ragal, moom dañ koo ragal de. La ay buñ ko gisee comme ku gis Yàlla, dañ koo ragal a ragal a ragal. Bu ko defee muy arñi nag di leen napp. Xoolal naa ni di teen man, Yàlla baax na.
Day teen. Bu leen di nuyu du leen xool. Ah, jaajëf waay, ma di nappe. Ma ni moyo lii lum doon. Ay waay, liggéey woy bu leen jub see rek fas kanam gi. Ah, saa waay, ma ni ndeysaan. Lii moom mujj naa mitti di, lii moom xaritoo jar na ko. Ah, barki Seydina Muhammad. Moo c'est que xam nga luy problème bi. Ban caractère? Non, da koy xëcc. Bu leen jub see pour nuyu leen, day xëcc caractère bi. Yow bàyyi ma papa, bàyyi papa naa Faramaare amul caractère de kafkat la. Eh, day kaf, dafa bëgg ku neex. Bu toogee ñi nga xam ne da leen a respecté, day kaf ci kaf gi, di ree ci ree gi. Ñoom ñim respecté wul lay, ñoom lay wàññi, di arñe, di aj kanam gi, naan la saawaay. Xoola buñ koy nuyu sax léegi day demaale, du leen nuyu sax nuyu bu kii. Bàyyi ma yow. Yow bàyyi ma. Moo Bagatorox, maa ngi lay nuyu. Waaw, da ngeen a tàyyel. Waa, liggéey leen moo gën ngeen yor seen téléphone yi naan ko lu xeeree ngi konkorong xeeru raaya koy toj. Il faut ngeen liggéey bu ngeen bëggee dem international. Konkorong xeeru raaya koy toj yóbbu leen international. Waaw kay. Papa naa Faramaaren bu bëggee dem ci kaw day jël coggam yi, jël cogg yépp raxas leen. Tubaari kàlla. Waa, jël ku mel ni Rox, man mii rek tubaari man rek. Man rek su ma jëloon dama koy décantel ay contrat laa koy décana, ay international, ay ñu am caractère, ay ñoo xam ne benn yoon rek la ñuy wax. Moom yooyu la war a am, ñu am caractère. Ñoo xam ne dañ naan ko mu ne naam, ñu ne ko jógal nga répété, jógal nga woy, kaay nga def lii, y a des trucs comme ça. Ku am caractère. Ah kay, woyu géwél. Waaye ak xalam yombul de ak sabar. Am na woykat yu bari boo leen tegalee xalam ak sabar, barki Serigne Touba Mbàkke duñu way. Waaye ne der. Tubaari kàlla, ñii nii ma la limal nii, ñoom ñoo ci aay. Kumba Gawlo mën na way, waaye après da ko yàq ak ay yuuxu. Hee, yoo, moom day yéegal rek te du wàcce. Lii lañ ci teg. Yuuxu yee doon metti. Des fois yuuxu yi day fatt sa nopp yi. Ay way dañ koy wàcce. Boo mbaaree ba mu yàgg da ngay mbëpp, après nga mbëfër. Waaye moom day yëkkati rek, moom day mbaar rek te du wàcce. Nana ni yo na ye ye o yeli yo ye. Ah, bu leen ma jaxasee Kumba Gawlo de. Kumba day aj way rek te du ko wàcce. Non, Sidi Diop. Waaw. Lan Sidi Diop? Sidi Diop dafa mën a way. Lan? Sidi Diop dafa mën a way de. Mbaa xam ngeen ne Sidi Diop ñim barke Seydina Muhammad ñim dàq way Sénégal bari na de, da ngeen a naa féq rek te foo. Waaye Sidi Diop, barke Seydina Muhammad, dafa mën a way. Sidi daa mën a way de. Sidi daa mën a way de. Way. Non, Titi man moom je ne parle même pas. Titi kooku, Titi kooku mayu Yàlla la am. Da ngeen maa gis ma lim Titi. Kooku mayu Yàlla la am. Titi. Titi de mayu Yàlla la am. Titi dafa mën a way de. Dama ne la Sidi Diop. Barke Serigne Touba Mbacke, sénégalais da ngeen a naa féq de, waaye Sidi Diop moo mën a way kay. Sidi Diop dafa mën. Sidi Diop wayoo be la.
Sidi Diop dafa mën na way torop. Non, mais dafa am ñoo xam ne seeni way ay wayu traditionnel. Am na ci ñoo xam seeni way Sénégal la yam, maanaam wayu géwél laa lay wax de, wayu géwél ak polyvalent. Am na ñoo xam mën nañ wayu géwél mais polyvalent wuñu. Viviane moo polyvalent. Viviane day raga, day zouk, moom foo ko kupp moom mu. À part Viviane, loolu ci Mia Guissé laa ko gisaat, mais Mia Guissé polyvalent na. Waali mën na de. Nuy sa tur ak sa sant, lu fi baax du ñun, Yàlla la. Su baaxee, Yàlla mi baaxal moom mooy baaxal, Yàlla miy jubal. Mami Cobra de, barki Sëñ Tuuba Mbàkke, man de damaa bëgg a mel ni yow, waaye mënuma ko, dinaa jéem. Luñ fi wax mu dëng, nekkul sunu coobare. Bu dëngee, bu jubee, ñu ngi leen di ñaan Yàlla. Barki Sëñ Fàllu, awa bu sa jax réew ma càmmeñal maam. Yàlla bu la bëggee da lay jaa am neneen num la tegee, après mu soppi la. Ah, Mami Cobra de, fi mu toll tubaarikàlla, alalam jépp ñun Sénégalais la ko war a jox. Nee na tool ya dina ko fàq, bu ko mënee def hôpital, def ko hôpital. Mami Cobra, jàkk ji muy tabax, yéen la koy tabaxal, yéen a ciy julli. Mami Cobra de, sa yéene bi nga am ci ñun ñi, barki Seydina Muhammad, Yàlla na ko Sëñ Fàllu eggale. Ma ne ko Yàlla na ko Sëñ Fàllu eggale, may la gudd fan ak wér ba nga eggale, parce que fi mu toll daal, mami daal nee na tool yaag lépp dina ko dagg, def ko ay kii kii, daal di koy def ay hôpital. Man daal li ko feeñu dafa mel ni nag fi mu toll dana ko sa bien yi nga liggéey boobu ba tey. Ah, mami di la feeñu, mu ngi lay séddaloo bien yi de. Ay Mami ko, barki Yàlla, Mami Cobra, fan yi ma de